Nit bu kóllëre jeexee ci yow, su reconnaissant nekkatul ci yow, doo nit. Ya ñun reconnaissant la ñu amatul, ñun Sénégalais yi, ñun amuñu kóllëre. Dangay defal nit ki lu baax, ngeen baal ma, mu won la tuun gu ñuul kukk. Gis nga teraanga bu la ko nit xasee ba defal teraanga laa la wax. Ngeen baal ma rek, dama nekk ci débat, mënuguma jël kenn. Gis nga nit, billahi wallahi watallaahi, pour man Ndeye Gueye, teraanga bu la ko gor defalee, nit defalal la ko, surtout na ngeen bokkoon di liggéey, di añ, di reer, di ndékki, di partager. Non, lu mu la mën a def ci àdduna, non, bul génn di am dara lu ñaaw loo koy wax. Nekkal ci li nga nekk. Xàcc boo gis wërsëgu waay la, kenn ku nekk ak sa wërsëg. Barke Cheikhul Khadim, nekkal ci li nga war a nekk, mais bul yàq nit ki, bul wili pande nit ki. Mais nañ leen delloo suñu xel, nañ leen utiliser waat suñu xel yi. Lan la? Pourquoi ñun Sénégalais yi ñu bëgg buzz? Billahi wallahi watallaahi, gis ngeen, bu ngeen xamoon lu ci siiw wala lu ci buzz, billahi di ngeen ko maytu. Barki borom Tuubaa, di ngeen ko maytu. Bëgg buzz ak bëgg ay vues, fii lu ne am na fi. Man léegi comprendre tuma Sénégal, fii lu ne am na fi. Wuli Mame Ndiaye jël na la ngay liggéey. Uli Mame Ndiaye doon nekkoon nga assistant am, xaw ma assistant am, xaw ma di ko liggéeyal. Uli bu dee benn lu baax sax Mame Ndiaye ji na la ko. Uli bu dee benn teraanga sax Mame Ndiaye ji na la ko. Uli, Sénégalais yi dañu xaw a doy waar. Uli, Sénégalais yi dañ lay uble fatu yaa góor ba pare te duñ la ko góoble. Uli, Sénégalais yi dañ lay dugal ci ñenn ci Sénégalais yi sax laa wax, dañ lay dugal ci kàmb ba pare, billaahi, te duñ la jox baat te duñ la xëcc nga ñëw. Il faut intelligente tuuti tuuti tuuti. Lenn rek laay reproché Mame Ndiaye mooy warul woon a ñëw seen kër di waxi seeg sa papa. Xëy na bëggoon lu rafet moo ko tax a def. Te Uli, reviens sur terre. Dañ la war a xelal rek di la xel, parce que ñoo la jiitu ci milieu bi fop. War la xelal rek di la xelal, wala waxtaan ak yow rek di waxtaan ak yow. Mais dama ni nit bu la defalee lu baax, fay ko lu baax, même bu dee da ngeen jotee, bu la kenn dégg. Man dégg loolu laay baax ko man loolu mooy sama fort, loolu mooy sama ndam. Man duma tàqalikoog nit mukk di ko yàq. Barki Cheikhul Khadim, man bàyyinte na ak sama nit koo xam ne dafa fort ci man, bàyyinte nañu 5 ans duñu wax. Fuñ ma laajee tey laa gën a mën a wax ci moom lu baax, fuñ ma laajee tey laa gën a mën a wax ci moom lu rafet, te dugaluma kenn sama diggante ak moom, parce que ba ñuy seq jàmm di seqante teraanga, yoonu kenn nekku ci. Waaye ñun Sénégalais yi nañ leen waxtaan. Waaye lan la? Danga mën, kenn ku nekk danga mën a lekk sa wërsëgu morom, mais kenn mënu lekk wërsëgu kenn. Arrêtez vos conneries quand même, mais arrêtez leen.
Man li tax ma toog jàpp sama coin, aw ma xarit, aw ma àndandoo. Man benn xarit laa am muy boogaa. Man fréquenté wu ma benn xale bu jigéen. Man daw ma kër kenn, seetiwu ma kenn, parce que yii mooy tax yow ngay liggéeyal Mame Ndiaye, bàyyi nga ci Mame Ndiaye, nga dangay jaay diw pour daaneel Mame Ndiaye. Rafetul, kenn du la ci nawloo. Mën billaahi wallahi uli mën nga gagner sa vue, gagner sa life tranquillement te doo blessé Mame Ndiaye, te di ngeen seq jàmm, di ngeen seq teraanga. Xaaral ma jël quelques personnes yi waxtaan. Ku dugg nag bul yàgg, ngir Yàlla rek, dégg ngeen na ku ma duggal rek bul yàgg.